Président de la République, rue président ci côté rond-point Colobane ak Sandaga, rue Saint-Zoro, rue Victor Hugo, rue Félix Faure, fi nga xam ni fi la Senghor jaar, Abdou Diouf jaar, Abdoulaye Wade jaar fi, Macky Sall jaar fi, ñam fi ñamaat fi ñuy xaarandi ba xam ke woote te nekk ci ligne bi bëgg a jot président de la République. Kooku kan la war a doon ci nit ñi? Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, kooku?
Waaw, foofu pare lay woote nii.
Yaa ngi ci biir palais de la République. Kooku
Ah waaw kay, waaw kay, waaw kay, waaw kay.
Acca, jox ma tur bi ak sant bi ak lu waral woote bi.
Man la Adja Dior Xuma.
Adja Dior Xuma, ana lu waraloon sa woote fii, Adja Dior Xuma?
Xanaa soxla njiitu réew mi rek.
Ah, mbaar jàmm nga ko doon doyee?
Kese jàmm rek, jàmm kese, ndax am na loo xamante ni ku ba waay ku bàyyi xët mu nàcc waay.
Ndax mënoon naa xam benn ca la nga koy doyee bala ma laa jox président.
Li ma koy doyee daal mooy am na ma bëgg a waxtaan ak moom rek ci li nga xamante ni mooy daw ci télé yi.
Lii lan?
Lii daw ci télé yi.
Comme lan?
Surtout série boobu tey waa ñool moomu nekk ci ak ndaw soosu mën a jooy rek.
Ah.
Ah waay, yow loolu jox ma président waay lii moom rek laa ko mën a wax.
Waaw, xaaral, xaaral, néggandikul tuuti président.
Allo, waaw.
Jox na yow la soxla.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kooku le président de la République.
Waaw, monsieur Macky Sall.
Waaye maa ngi lay jox sa cër, di jox la sa wàccuwaay.
Jërëjëf, yow la ñuy déglu.
Di la ñaanal, di la ñaanal yéen bi yàlla na oyof tool ci sa bopp.
Amin, amin, amin ya rabbal alamin.
Waaye yow soo nekkee laaj, yow yaa ngi seetaan télé?
Waaw, maa ngi seetaan télé yëpp, benn du ma raw.
Yaa ngi seetaan TFM?
TFM, waaw, moom laa jàpp ni sax.
Ah waay, soo nekkee laaj nag man lii foog ma kalaame leen waay.
Waaw, lu xew?
Waaye ci film boobu ñu naan Wiiri Wiiri. Wiiri Wiiri daan soo yow président.
Waaw.
Ba may jàng école ba léegi te fi mu toll nii maa ngi samay 85 ans.
Waaw.
Ba may jàng école ba léegi téléfilm bee ngi daw, waaye moom wëndoolo noo wëndooloo wëndoolo, wiiri nañoo wiiroo wiire ba ne dal. Ñu jógaat di wiiri waat ba ne dal. Terewut wiiri wiiri waay, wiiri wiiri fu mu jëm ak ñun waay.
Waaw, wax nga dëgg, parce que 2012 la démarré, man def naa fi mandat ba tàmbali beneen mandat ba tey mu ngi daw.
Ah waay, loolu moom doy na waar di.
Waaw, parce que wax nga dëgg, parce que Amadou.
Waaw.
Amadou mu ngi, Amadou bi muy Wiiri Wiiri di commencé mu ngi am 25 ans. Léegi tegal na ba am 32 ans.
Tegal na, def na 7 ans.
Def na 7 ans, wax nga dëgg, xale judd na fi, màgg bi ba jàngee école.
Ah laay laay la la, xam nga woykat ba waxoon na ko.
Waaw.
Nee na te sax àdduna kenn du ko ñeddaatu luñ dul umpale, dañu lay ragal.
Waaw, war na, war na, war na.
Waaye jàpp ci benn mbir rek boobu ba léegi, wala boo xel yaa jeex wala xam-xam yaa tuxu.
Déedéet, producteur bi ci boppam ngeen may woowal, ki nga xam ne moo produire film ak télé bi ki koy teg, ñu woo leen rapidement, jéem a xool nu ñu leen di convoquer rapidement.
Donc dafa rakk Youssouf moo ko produire.
Kon nañ ko convoquer, nañ ko convoquer rapidement fu mu mënti nekk ci biir réew mi, kon nañ ko woo.
Mais président, est-ce que doo woon kii bi, scénariste bi?
Wiiri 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 wiiri.
Non.
Sumbulu sumbulu réewiri wiiri sumbulu sumbulu.
Waaw, moom amagul jëkkër ci film bi war a am na jëkkër, mu ngi dund ba tey.
Ah waay, moom amagul jëkkër de, amagul jëkkër de, loolu moom jar naa xoolaat.
Xaaral Léegi wool ma rapidement ki nga xam ne moo produit film bi, ki bind scénario bi, télé bi ko teg, sponsor yi ci ànd ñoom ñëpp. Rapidement ñu xool film bi dina jeex ci nii mbaa mu jeex ci nale.
Aja, mais soxna si.
Man de doy na waar de, daa mel ni Marina bu Novelas rek.
Soxna si, soxna si.
Wax nga dëgg.
Du loolu moo doon sa soxla?
Ah waay, dama ne buñ ko kalaamee toon du ndam lu ñu naqari, dafa war a jeex waay, na dakk, na jeex nag waay.
Ayca, ayca, soxna si, jàppal ne wiiri wiiri dana Ma ni jàppal ne wiiri wiiri dana jaari ndaare.
waay, sonn nañ torop waay. Jërëjëf.
Waaye yow it jaari nga ndaare. Vous avez atteint la boîte vocale de
jërëjëf. Waay.